Parce que li nga wax dafa grave. Ndax nee nga ci biir làmb ji, Reug Reug, ni ñu foqatee ndam li ci moom mooy ni mu foqatee micro bi ci yow. Mais lan nga war a mën a joteeg Reug Reug ba muy foqati micro ci yow, ci circonstance yu mel ni ak xabtal bu mu mënti am ak niveau bu mu mënti toll?
Bu sutura toxo, kersa yo toxo, yar toxo, fan mënta gudd. Tey dañ toll ci àdduna boo xam ne daanaka boo dee xool yar toxu na. Reug Reug bi may dugal, Reug Reug ak bi may dugal Sa Thiès yëpp, kenn ku ci ne dama laa wax sa palmarès su baay ak sa palmarès su maam. Mi ngi ma fekk ma nekkoon ca ñoom Ray Chigar, ñoom Ndaata Sambarga, ñoom Jibril Wade, ñoom Adama Mar, ñoom Jacques Dutronc. Ci loolu laa nekkoon di ko wax. Mais bu dikkee war a jël sama micro jox ay géwélam, bu dikkoon ci yar ak teggin ne ma: "Père, abal ma micro bi ma jox ko samay tëggkat." Kon dama koy jox parce que loolu lañ ma fa tege. Mais dafa bif micro bi ba tuutatee sama loxo dem. Am na doomu aadama yoo xam ne ba France ba États-Unis, kenn ku ci nekk yaa ngi ñaawlu loolu mu def.
Parce que geste bi dafa jël génn si télé bi.
Noonu mu fuqatee nag micro bi ci man, te may kilifa ci làmb ji. Noonu lañ fuqatee victoire bi ci moom. Moo tax ma ne la maa daan Reug Reug.
Mais jàppaloo ko dara.
Déedéet, déedéet, man xabtal laa ko tegoon. Man xabtal laa ko teg ba teguma ko fenn. Mais am na geste yoo xam ne boo ko defee, dafa am lu bari lu muy wàññi ci yow, parce que ñi ko ñaawlu moo bari. Ñi nga xam ne ñu ngi toog ci télévision bi di ko gis, dañ koy ñaawlu. Ñi nga xam ne ñu ngi woon ci làmb ji di ma gis, ñu ngi koy ñaawlu. Te it nag Malick, loo ci xamul, kenn ku ci nekk ci mbër yii, génération bi, sa baay daan bëre mbaa sa maam daan bëre, man naa laa wax bés bu ñu dumaa sa maam mbaa bés bu ñu dumaa sa baay ci biir làmb, ndax dama koo fekke. Ku ci ne ci ñoom moo tax yar ak teggin dafa am solo. Ku mel ni Bécaye Mbaye ak Moustapha Gueye dafa tarbiyu bëri. Dama mas a interviewé Mbaye Gueye, ne ko: "Mbaye Gueye," mu ne ma ne ko: "Yaa Moustapha Gueye, ku dàq bëri?" Mu ne ma: "Ñoo ko bàyyi." Ma ne ko, mu ne: "Moustapha Gueye mën naa bëri ba wër ma." Ma ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne: "Man manin laa amoon, ci laa daan sama adversaire yëpp. Mais Moustapha Gueye, boo ko songee mu daan la, bu la songee daan la, bu ngeen bokkee daje mu daan la. Kon Moustapha Gueye ma dàq bëri." Ma ne ko: "Yàgg moom, ku ëpp fit?" Mu ne ma: "Fit nag." Ma ne ko, mu ne ma: "Kenn du ko able, kenn du ko luye. Fit dañ koy judduwaale. Moustapha Gueye bokkuñu." Kon ku mel noonu te it bu la décortiquer làmb, li mu la ci wax da nga koy gis. Ndax bëri dafa dem ba page 1000. Saa yoo juumee ñu daan la.
Dëgg la.
Xoolal loolu ñu naan sukkar bi, xattar bi, wéele, wéng, kolma, nooju, mboot, padd, kal, mbas. Muy 10 yooyu. Lenn lu ci nekk mat na 10 encore. Parce que xeeti kal yi dafa bari, xeeti padd yi bari, xeeti nooju yi bari, xeeti kolma yi bari. Kon bëri dafa dem ba page 1000. saa yoo juume ba saa yoo juumee ñu daan
Ba ci dóor mu daanu. Te saa yoo wax da ngay wax ku ñu dóor mu daanu.
Mais avant may ñuy sëgg ñoom ñaar, bi may présenté, nee naa leen quatre appuis jël la. Wëlbit gàng waxi noppi. Ku ñu dóor mu daanu na la ngañ ubbil buntu bi ndànk nga ñibbi sans problème.
Toujours loolu ngay wax.
Kon quatre appuis boobu bi mu dafa am.
Dafa am.
Mais li Bécaye Mbaye wax, dama ne xam nga arbitre lamb lan la.
Et c'est le sentiment le mieux partagé ci Sénégal gi yëpp.
Mi ngi noonu. Xam nga
Sur 100 Sénégalais, 99 yëpp dañ lay wax ni quatre appuis am.
Dama ne xam nga lan mooy arbitre lamb? Ku jënd sa billet toog ci lamb ci sa arbitre bopp la. Ku nekk la nga gis ngay wax.
Ku toog ci télé bi jàpp.
Te ñëpp gis nañu quatre appuis.
Arbitre.
Kon quatre appuis am na, daanu nga, bul wax nit ki lu ñaaw wala nga di ko wax lu bon. Xaadim Njaay nag dina man li ma koy wax, dama koy wax en tant que muy sama doom, may baayam. Jàppale ko ci biir làmb ba mu doon li mu doon. Xaadim Njaay, bokk naa ci ñi ko jàppale ci biir làmb ba mu doon li mu doon. Mais am na loo xam ne day yee fitna, am na loo xam ne doo waxuwul, am na loo xam ne defuwul.
Et puis moom champion la, lu ne def na ko ci làmb.
Parce que Bécaye Mbaye def ko dara, Moustapha Gueye def ko dara. Booy Modou Mbaye xale bu tuuti la, ndeyam jooju muy wax naan mu caare la juddoo, xam na man lu la wax ci yaayam dara lu dul zéro faute.
Man Dama ne man bokk naa ci ñi may ba ñuy may yaayu Modou Mbaye, bañ koy may Bécaye, ci sama kanam la.
Et puis làmb da ko jarul.
Baay maami Modou Mbaye di sama mag, di sama xarit. Ah, kon am na yoo xam ne rafetul ci biir lamb. Te lamb, yéen ñi nga xam ne tey Yàlla teg na leen ci micro yi ngeen di wax, man day ku ci wax erreur mbaa ku ci def erreur mosuma koo gis. Parce que ku ñëw ci lamb ci ma fekk. Muy promoteur rek, muy waa CNG ak ku mu doon. Alioune Sarr mi yor lamb ji 26 ans sax, ci biir lamb la ma fekk. Gaston mi ñu naan Dolkin, ci biir lamb la ma fekk. Ñoom ñëpp ci biir lamb lañ ma fekk.
Te ku ci ne jox na la cër.
Ku ci nekk am na cër boo ma jox. Bécaye Mbaye nag, lii ngeen ko défendre, défendre leen ko seen bopp ngeen di défendre.
Dëgg la.
Parce que buñ leen ko waxoon nii ngeen waxee noonu la Bécaye di waxee. Man xam naa Bécaye.
Effectivement.
Waaw, am na yoo xam ne nag rafetul.
Ñun ñëpp benn.
Reug Reug na gis sa na xoolaat entourage am.
C'est ça.
Xoolaat entourage am.
Foofu laa bëggoon ñëw,
Parce que Mbaye Ngoné Fall maa ko jëkk a indi ci rajo. Mbaye Ngoné maa ko jëkk a indi ci rajo, nekk Envie FM ca Mame Less Camara. Naan ko kaay di ma accompagner. Kon Mbaye Ngoné juddoo Caaroy nag, jànge Pikine, màgge Pikine, xam li xew Pikine lépp ak Caaroy. Te du wax katu lu ñaaw. Mais la vérité est le verbe de Dieu.
Tàngal nañu xorom lool.
Donc disons la vérité même si doit nous porter préjudice. Dëgg fu mu la fekk. Malick, man li ma la nawee, xam nga lan la? Da nga ñime dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Te doomu aadama yi naa féq dañoo bari. Doomu aadama yi ñu waxloo, ndax ñetti waxkat rek am: ki ñu waxloo, ki war wax ak ki wax war. Ki ñu waxloo, bëgg-bëgg ko ko waxloo lay wax, maa dootul wax. Ki jàng ba nekk waxkat na fexe ba la muy wax mu bañ caa jëm ba naan bu ëllëgee ngeen jéggal ma. Ñun ñi wax war nag, nañu seet lu rafet, luy ñaw te du xotti, luy defar te du yàq, waaye lu tegu ci dëgg nag, lu tegu ci dëgg. Ndax wax boo ko waxee muy dëgg, billaay bul ci ragal dara, dara, dara. Reug Reug na xoolaat entourage am. Entourage am, am na entourage yoo xam ne dañuy yàq. Bés bu ne ma wax ko. Am na accompagnateur yoo xam ne bu ñëwee ci làmb ji, mbër mi waroon daan ñoo koy yàqal. Am supporter yoo xam ne bu ñëwee ci làmb, bu mbër mi waroon daan ñoo koy yàqal. Reug Reug nag bu bëggee nekk champion, ndax waxuma la baayam, mais maamam laa lay wax. Pam Ndiata Ndiaye mi jur ndeyam. Parce que Reug Reug dafa doon ndey ci ndey ak ci baay.
Ci bëre.
Ci bëre. Bugguma moo jur baayam, Pape Ndiata Ndiaye moo jur yaayam. Kon baay, wàllu baayam ak wàllu ndeyam yépp ay mbër lañu. Na seetal entourage am bu bëggee nekk champion. Parce que nit ki mënta ànd ak ñu loo yaru yaru yaru, boo ànd ak ku réew mu yàqal la. Te réewande mënta weesu wax loo xam ne ñëpp dañuy téye seen gémmiñ, ku nekk naan cëy. Na xoolaat entourage am daal, vérifié waat boppam, parce que ci làmb la bokk. Mën naa bëre, am na doole.
Saf na làmb lool.
Saf na làmb, mën na xeex, mën na ambiance làmb. Parce que ambiance làmb mooy lii gisoo Malick, man yenn saa yi sama gis mbayang lu mu woy xale bi mooma yëngu. Mais Malick Thiandoum bu dee reporté, da nga koy gis sa muy bonde.
Waaw,
parce que non, day dafa am loo xam ne Xam ñun, xam nga ku def ci làmb lu ëpp quart cinq 60 ans.
ci xol.
58 la commencé seetaan làmb.
Allahu akbar.
Waaw, 58 ak léegi ñaata at la boo ko dee seetaan? Loolu seetaan naa Cheikh Mbaba ak Jibi Diagne fii ci course bi. Loolu 1959 la woon. Fii ci course bi. Kon bu ñu demee ba nga xam ne làmb tey, keroog ba ñu jëkkee fay, ba Mbaye Gueye jëkkee laaj 1 million de francs, Ablaye Nar Thiaw na ko 3 mois. Ah, kon bu ñu demee ba nga xam ne tey làmb ëgsi na fii, mu nekk ay centaine de millions, nañ ko boole yar ak teggin. Mbaye Ngoné Fall jotewul ak waa Caaroy dara. Ah, Bécaye Mbaye jotewul ak waa Caaroy dara. Moustapha Gueye jotewul ak waa Caaroy dara. Waaye nag ñi nga xam ne tey dañoo jeexal takk ba mënatuñoo am ci làmb dara, ñooy ŋàññi ñooñu. Nañu seetaat suñu empreinte fi ñu koy teg. Ñun magi làmb day, man day Malick, maa ngi la koy wax fii ci sa émission bi, ci sa micro bi. Incha Allah mois de mai bii di ñëw ci lay jubilé bàyyi micro central bi. Doy na sëkk sëkk sëkk, damay doyal.
Lamb nar naa wéet. Buur.